Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi sunu kilifa, sunu sëriñ, Sëriñ Mbàkke Abdullahi ku sell ki, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala mu dollee guddal fanam te wéral yaramam, te may ko mu dund lu ko soob, dolli ko ay ngërëm ak i leer ak i barke. Di siyaara suñu Maxtaar Si mi nga xam ne moom lañ fekk si fii ci Aliya, di ko sant bu baax a baax ci teraanga yi. Teraanga yi yaatu na lool. Ñu ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu fay ko, yokk ko ay xéewal bu baax a baax a baax baax. Li mu yéene lépp mu yitteem, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale te taxawu ko ci bu baax a baax. Xam naa kon di dikk rek ci seetantal tuuti ci li nga xam ne waxtaan wi nga xam ne fàttali bi nga xam ne moom lañu doon jàng léegi, di fàttali boo xam ne am na solo lool, muy bul def àdduna muy kër, bul def àdduna muy kër. Doomu aadama dañoo wax ne tax ñu tudd ko al insaan mooy bëri gu muy bëri lu muy fàtte, day fàtte lu bëree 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 bëri, moo tax ñu war di ko fàttali fu mu toll. Moo tax Alxuraan di wax ne wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, na ngay fàttalee ndax fàttali dana jëriñ ci nga xam ne dañoo gëm seen Borom subhaanahu wa taala. Te tamit sayadakkaru man yaxsha, boo fàttalee rek ñi nga xam ne ragal nañ seen Borom danañu fàttaliku. Moo tax fàttali am solo lool. Saa booy nelaw ci foo xam ni fu dansé la, foo xam ni lu demoon la faa, lu mën la faa fekk daal lay gaañ. Ki nga xam ne moo ñëw fekk nga tëdd foo xam ne fi ngay tëdd di nelaw du bërëb bu war a nelawee, mu këpp këppal leen la jugal, joxo ndox nga sëlmu, mu won leen la fii bërëb bu dansé la, waaw, lu ne mën la fekk lor la. Kooku ku la bëgg la, ku la yërëm la. Moo tax suñu Borom subhaanahu wa taala xam ne ni adduna bërëb bu doy waar la, bërëb bu dansé dansé la, bërëb la boo xam ne say noonu lañ fi fees dell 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 dell. Moo tax jamono bu nekk rek mooy tànn ndawam, def ci moom xam-xam, def ci moom leer, def ci moom jub, ngir rek mu fàttali la, ngir nga bañ a fàtte. Kon moo tax suñu Borom subhaanahu wa taala ñu ci indee ci àdduna bàyyiwuñu noonu, bàyyiwuñu noonu rek, waaye dañoo boole koo xam ne wala ñoo xam ne ñoo ñuy fàttali. Ña ca jiitu di mursalina yi, ba mursalina yi jeexee, ña ci jiitu di mursalina yi di anbiyaaw yi, ba anbiyaaw yi jeexee, awliyaaw yi ñoom fi ba àdduna tukki dañ fi des di fàttalee rek, di fàttali yoon wi nga xam ne mooy yoonu dëgg, di yoonu jub, di yoonu leer. Fàttali boobu nag moo tax suñu Borom subhaanahu wa taala tànnal ñu kilifa gu tedd gu màgg, muy suñu Mbàkke Abdullahi ku sell ki. Fu ñu toll léegi mu ñuy fàttali, xamal ni àdduna du suñu kër, ab jaar waay jaar rek la. Wala daarul axira xayrun, këru àllaaxira ga moom moo gën. Maa indakum yanfadu wa maa indallahi baaq. Fii li fi nekk lépp rek day jeex. Kon tànnal li nga xam ni mooy des, mooy tànnal sa Borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moom mooy des, moom mi nga xam ne moom moo gën te moo des. Xam ne adduna bërëb la boo xam ne bërëb bu suufe la, bërëb bu doyadi la. Wamal xayaatu dunya illa mataaxul xuruur. Xam ne adduna du sa kër, du sa saxwaay, dañ la ko nattoo rek. Waaw, dañ la ko nattoo rek ngir nga mooy li Alxuraan di wax naan li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Waaw, li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Waaw, li yabluwakum ayyukum ahsanu. Suñu Borom subhaanahu wa taala dana doomu aadama ci àdduna, maanaam tey ngir natt ñu ba xam kan ci ñun mooy koo xam ne mooy gën a rafet ay jëf, kan ci ñun mooy koo xam ne mooy gën a tege ci yoonu siraatal mustaqima, ci gën a jëfe ndigali Yàlla yi ak wattantu ko tere suñu Borom subhaanahu wa taala yi. War mooy liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Waaw, kon doomu aadama, adduna du sa kër, am na natt la ci yow rek ngir seet la ba xam la nga jaayante woon sa Borom subhaanahu wa taala démb ak bëkk démb. Boo dikkee ci adduna da topp bakkan ak bànneex ak seytaane ba tax la la taxoona la nga jaayante woon sa Borom subhaanahu wa taala, loolu doo ko téye, doo ko jàpp, doo ko fàttaliku ba mën caa sax. Waaw, kon moo tax fu ñu toll rek dañoo war a xam ni adduna du suñu kër, waaye dañu ko nattoo rek.
Waaw, adduna nag dafa doy waar lool, bakkan dafay nekk, bànneex nekk fi, seytaane nekk fi. Ndax damay wax ni maanaam bi bakkan amagul rek, adduna amutoon, seytaane amutoon. Ruu nga woon, ruugu set, ruugu sell, ruugu laab, ruugoo xam ne malaayika yi nga xam ne ñoo nekk ca xaras sax dañu daan xool di yéemu ci yow ngir leer, ngir say leer yu bëri ak sa màgg ak teral gu la suñu Borom subhaanahu wa taala fonk ak teral gum la teral. Dañu daan yéemu ci yow, dañu la daan màgg, dañu daan màggal. Waaw, nga xam kon ku tedd nga, ku màgg la, ku màgg, ku màgg, ku màgg nga. Waaw, ku tedd nga, ku màgg, ku màgg màgg nga. Laqad xalaqnal insaana fii ahsani taqwiimin summa radadnaahu asfala saafiliin. Kon suñu Borom dalaa teral lool, dalaa fonk lool ci li bind. Wax ni sax maanaam mboolem malaayika yi nañ la sujjóotal. Waaw, ki nga xam ne dafa lànkoon sax ngir sujjóotal la, suñu Borom subhaanahu wa taala daal koy toroxal, daal koy rëbbu, muy Iblis laxnatullahi alayhi. Waaw, moo tax suñu Borom di wax ni suñu Borom moo leen bind, melal leen, wax mboolem malaayika yi ne sujjóot leen ci maanaam Aadama. Waaye Iblis moom bañ nga du sujjóot, waaye ba mu bañee gis nga la ko ci topp mooy suñu Borom da ko rëbb nii. Waaw, ngir yow, ngir lan? Ngir suñu Borom fonk gum la fonk ak màggal gum la màggal ak teral gum la teral. Kon boo dikkee ci àdduna, na nga fàttali ko bu baax a baax, xam ni fii du sa kër, dafa am amaana boo xam ne da nga koo jaayante woon ak suñu Borom subhaanahu wa taala. Waxoon ne da nga jëfandikoo Yàlla yi, da nga wattandiku tere suñu Borom subhaanahu wa taala yi. Suñu Borom tànn ñaari ruu ca ruu yooyu, dugal leen ci biir maanaam àjjana, ñoom ñu daal di xañ def njuumte, waaye daal di tuubal suñu Borom, suñu Borom jéggal leen, indiwaat leen ci àdduna. Ruu yi fa des yëpp nag, suñu Borom wóoluwul leen ngir dugal leen àjjana, moo tax mu leen jaar la ci àdduna ngir natt leen ba xam ñoom lañ jaayante woon danañ ko sàmmante wala déet. Waaw, moo tax ñu andi ñëw fii ci àdduna. Kon loolu lañ koy fàttaliku bu baax a baax, xam ne fii du suñu kër, waaye ab jaarwaay képp la boo xam ne dañ fay jaar ngir jàll. Waaye ëllëg yowmal, waaye àllaaxira moom mooy suñu kër. Ñaari kër yi mooy këru dëgg, mooy sawara wala àjjana. Képp koo xam ne texee na rek, moom sa kër moom mooy àjjana, waaye képp koo xam ne texee na, wala iyaasu billah, sa kër moom mooy sawara. Kon doomu aadama war nañ fàttaliku loolu bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, bu defee mooy tax bakkanam ak bànneexam ak adduna ak seytaane duñ nekk kiiraayam mukk diggante Borom subhaanahu wa taala. Waaw, buñ ne la ñi say noon lañ, mooy yow ak ruu gu set nga, gu sell nga, gu laab la, boo xam ne dañ laa indi ci adduna, solo la maanaam bakkan, bànneex nekk fi, seytaane nekk fi, yëpp bànneex nekk fi. Waaye maanaam yow doo bakkan, waaye na ruu gu sell nga, gu laab nga. Kon fii du sa kër, waaye da nga fee jaar rek maanaam jàll. Waaw, kon faaw nga góor bu baax taxaw jëf bañ a nekk sa kiraay ci diggante sa Borom subhaanahu wa taala, nga mën a sax ci siraatal mustaqima, sax ci jëfe ndigali Yàlla yi, sax ci wattandiku tere suñu Borom subhaanahu wa taala yi. Te xam ni mboolem ñi fi jaaroon, maanaam góorgóorlu ci jëfe ndigali Yàlla yi, wattandiku tere suñu Borom subhaanahu wa taala yi, ñooñu ba ñu faatoo dañuy ne ngërëmal suñu Borom subhaanahu wa taala. Lépp lu mu xam ne doon nañ ko jànkonte ci àdduna, ci ay jafe-jafe ak coona, lépp jeex na tàkk. Suñu Borom wàcc leen ab liggéey, fay leen maanaam àjjana, fay leen ngërëm lu màgg la, lu tedd, lu sell la. Kon ñun nag dañoo war a fàttaliku bu baax a baax a baax a baax, dañoo war a fàttaliku bu baax a baax a baax, xam ne maanaam loolu rek mooy li nga xam ne moo am njëriñ ci ñun. Leneen dul loolu rek amul njëriñ ci ñun. Waaw, kon ñu gën ko fàttaliku bu baax a baax, gën ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Waaw, xam naa ñu ngi jégalu bu baax ci jotaay bi, xam naa xas na gudd ba noppi, moo tax dañuy barkeelu rek. Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.